Doore ko mbokk yi ak yokkute yi ñu nemmeeku tey ci samedi bi ci njëgu carburant yi, maanaam gasoil bi ak super bi. Góor a xuma gannaaw dogal bi nu mel bi nga xamee ne kon nguur gi jël na ko, mu ne nañu bàyyi njëgu paas yi kon fi ñu nekkoon, jarul ñu koy yokk. Secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal jàpp ne amul lenn loo xam ne jar nañu yokk paas yi, ba tax na mu ciy ñaax chauffeur yi ak transporteurs yi. Góor a xuma, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Waaw, man de bi ma ko déggee ñu koy wax boobu la mi ngi ma fekk sax Côte d'Ivoire. Boobu laa xool ne ah, Côte d'Ivoire tamit day def nañ seen hausse, mais ñoom nag ñoo ñu gën a mooy tuuti, mais def nañ yokk, ndax boo demee Côte d'Ivoire seen super mi ngi ci 905, nga xool gasoil bi nekk 725, mais Sénégal mi ngi ci 990 super bi, gasoil bi nekk 755. Kon Sénégal moo ëppale tuuti lu mu yokk. Loolu nag hausse bi fépp la, ndax kenn ku nekk xam na ne crise bi am ci golfe bi dina jur sax loolu gasoil. Loolu nag lan ci mën a génne mooy xel, te état moo war a xam ne crise ñëw na, mu xool nan la mën a defee ba dili ci wàññi ay frais, yore beneen doxin boo xam ne bi dafay ànd ak situation mondiale bi. Ñun kay dañuy wax ne population nag ak ñun acteurs routiers ñëpp ñu war a ànd fexe ba génn ci crise boobu. Li ma xam ne moom laay lancé appel te muy lu am njariñ mooy que na yokk nañu tey, ñu bëgg a yokk prix transport bi. Loolu xel da kaa mënul nangu, xel mënu ko nangu, kenn mënu ko rafetlu, ndax itam kenn mënu ko rafetlu. Barke de moo njaay wàññi nañ fi carburant, population yi ne nañu wàññil paas. Man bokk naa ci ñi taxaw nag loolu mënul nekk. Comme nag mënul nekk te bu yokk amee, ñun tamit waru ñoo yokk paas, te saa bu ñu bëggee yokk paas tegul fenn. Du population bi du ñoom ñoo war a subir les conséquences. Population bi ay góorgóorlu lañu, que ñëpp dugal seen loxo ci crise bii, ñu fexe ba crise bii pour que demain ñu mën cee génn en beauté. Man li may wax ni mooy amuñu raison, pour mu leer, amuñu raison di yokk paas. Te bu ko kenn def sa xel, ndax bi ñu wàññee carburant, population bi dañoo demandé par la voie des consommateurs nañ wàññi paas yi. Ñun dañoo bañ benn ci ban lu mënul nekk rek dañu xam ne mënul nekk. Comme ñun mënuñoo wàññi paas, te bu yokk bi amee nañ fexe ba ànd ak rythme boobu, gouvernement bi ci wàllam wàññi train de vie bi.
Ñu bàyyi paas yi fu mu nekkoon.
Paas yi nañ ko bàyyi fi mu nekkoon, loolu moo jaadu de.
Gora Khouma ne loolu moo jaadu, ñu bàyyi paas yi fi ñu nekkoon. Moom mooy secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal ci jokkoom ak Ndongo Ka. Waa AFTU moom jëlaguñ benn dogal, ñoo ngi xaar seen ndaje ak CETUD laataa ñuy jël dogal ci mbir mi nu mel, ndax dañuy yokkam déet. Ñu teewlu Ndongo Fall bu AFTU, ñu teewlu ko kon ci jokkoom ba tey ak Ndongo Ka.
Njëgu carburant bi day man ci suba laa ko dégg, d'ailleurs sax ci seen rajo RFM boobu laa ko déggee. Naa ni hausse bi moom metti na moom, parce que vraiment hausse bi bari na. Waaye nag comme que noonu danoo am ay kilifa yoo xam ne bu ñu waree yokk tarif ñoom ñoo koy discuter, bu ñu waree wàññi tarif tam ñoom lañ koy discuter. Léegi xam naa à partir de la semaine prochaine danañu jéem a toog waxtaan ak ñoom, ñu xool ma xam lan moo ci war pour ñu def ko.
Li ñu gis ni souvent bu yokkutee ci carburant bi amee rek, automatiquement njëgu paas yi tamit day daal di yokku. Kon fi mu toll nii loolee jëlagu leen ci benn dogal.
Généralement de noonu lay demee, waaye comme ni ma la ko waxee, comme que noonu dañoo tënku ci ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo yore réglementation bi, il faut que ba lañ cee mën a décider dara daal wala ñu ciy wax dara, il faut ñu toog ak ñoom ba xam lan moo ci seen xalaat. Léegi boobaa yoon wu ñu teg rek, bu soobee Yàlla, incha Allah, yéen ñëpp da ngeen ko yëgandoo bu soobee suñu borom. Yaakaar naa à partir de la semaine prochaine on va saisir le CETUD, comme ça danañ ci waxtaan incha Allahu rabbi.
Ndongo Fall bokk ci AFTU. République des valeurs ñoom nee nañ dara bettu leen ci yokk bi ñu yokk carburant bi. Porte parole am di Samba Faye, docteur Samba Faye, nee na nguur gi xamul fuy métti ci jafe-jafe sénégalais yi. Président Bassirou Diomaye Faye moom lenn ko ñor mooy ñaareelu mandat. Docteur Samba Faye mooy porte parole bu République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, ñu teewlu ko ak Ndongo Ka.
Yokku prix yi moom duñ wax ne def ñu bett, parce que premier ministre bi fi nekkoon waxoon na ko ak ay jawdin yu nekkoon ci gouvernement am. Donc ñoom xamoon nañ ne dinañ yegg si lii. Li ci mbetteel kay moom mooy biñ xamee loolu ba pare, ñoom seeni xalaat ak seeni mën-mën yëpp ñoo ngi ko jëmale ci élection 2029 bi di ñëw. Président bi di taxawal parti di ut lu ko dooleel, waa assemblée nationale ñoom tamit di jaay ay carte di ut lu leen dooleel. Donc sénégalais bi moom dañ ko bàyyi rek mu jirim, kenn toppatoowu ko. Et wax ne nag lépp mooy lii xew Iran, loolu jàpp naa ne dafay yomb rek, parce que comme xamoon nañ ne moo ngi ñëw, au niveau national am na yu ñu waroon def. Gouvernement bi foofu def fa lajj. Leneen li mooy dans le moyen terme nag, fii ak ay at ci kanam, ñu war a mun a préparer wu. Tant que defuñu loolu dañuy taf yëngal rek, mais problème yi dina dikkaat. Donc ñoo ngi ñaan nag gouvernement bi, comme ñoo ngi wax ci fonds politique, ñu profito jël ñoom ñëpp seeni ay fonds politique ne def nañ ko fonds d'urgence mu mun a dimbali Sénégalais bi pour mu am lu mu dundee.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ubbi pàcc bu yaa ci xibaaru guddi gi, jagleel ko gàmmu gi fële ca Tiwaawan. Wàccaay yaa ngi wéy.
Maire ba nag di Demba Diop, ñu gën ko ràññee ci Diop si, moom nag lam xamle moom mooy Ageroute lañ digle woon ci comité régional de développement bi ñu jagleel gàmmu gi, dara lañ ci deful. Moo ne ñoom ñoo ne woon dañuy yeesal yoon yi, daal di koy réfectionné ba benn jafe du ci am. Waaye nag lu jëm ci wàllum jakartamaan yi nga xamee ñoom ñoo war a daw ci diwaan bu Tiwaawoon, Diop si nee na faaw ñu fay taxe municipale bi. Compte rendu Cheikh Anta Diop.
Gàmmug Tiwaawan gi ñu ngi koy waajal bu baax. Demba Diop Sy ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi bérél na ne képp kuy dawal Jakarta ci biir Tiwaawan di nga fay taxe municipale, muy droit de stationnement, rawatina Jakarta yi jóge ci yeneeni gox ñëw fii ci Tiwaawan ci gàmmu.
Délibération moo ko génn. Bu gàmmu gi jotee, 1000 francs dong lañ ne kaa leen fay 1000 francs benn yoon mu jeex. Donc loolu 200. Dama bëgg a xam ne dëkk bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Te li ñuy def ci dëkk bi li ci ëpp pour ñoom la, ñoom ñoo koy jëriñ. Ki nga xam ne gan la dëkku fi, bu ñëwee kooku 25 000 lay fay, parce que ki fi ñëw gan 10 fan la fi def wala 5 fan wala 7 fan delluwaat. Donc dama bëgg rek côté Jakarta ñu jàpp ni loolu mooy li fi am, duñ fi nekkaat di ko rek di ko ku ñu jàppit li nga xam ne moom la yoon wax rek moom la ñuy teg.
Ci wàllu dem beeg dikk bi, gis nañ ne Tiwaawan maire bi am na ay xàll yu bëri yu mu fi def, waaye maire Tiwaawan nee na tali yu bëri nekk ci Tiwaawan dafa toj, am ay pax. Nee na woo nañ ci ba sonn waa Ageroute, waaye defuñu ci dara.
Gisaguñ benn liggéey Ageroute, gisaguñ tamit Ageroute. Démb daal yëg nañu bëggoon na ñëw ci guddi gi, man leen kat premier jour bourde la, mënuñu baara tali, mais li wóor man gisaguma leen. Dëkk bi am na ay nit de poudre yu dul jeex, defuñu ci dara boobu ba léegi. Ñu ngi leen di topp nag depuis ak fattal ñu benn benn paxu tali rek mënuñu ko am ci jëm. Loolu fi ñëw ñu ngi defal daal doo daan nag ñun soxluñu ko, ñun ko defar tali lañu bëgg.
Maire ab Tivaouane ne nag ñàkk ndox gi amoon ci fan yi ñu génn dafa fekk ñu sumboon ay liggéey ci biir dëkk bi. Te it lu jëm ci wàllu leeral mbedd yi ak quartier yi, am na ay poto door nañ di ko samp ngir quartier yi nekk ci Tivaouane yépp ak village rattaché yi mën a leer nañ laata gàmmu gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jóge Tiwaawan, Cheikh Anta, dem ba Kaolack, Madina Baye, ñuy fësal ne gàmmu gi ñoo ngi ko war a amal guddi 25 ci weeru août bi di ñëw, di ab précision boo xam ne porte parole bu Medina Baye, Cheikh Mahi Niass, moom Cheikh Mahi Cissé ngeen baal ma, moom moo ko doon amal. Moom mu yokk ci ne ñoo ngi yóbbante ab message njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ngir ñu ànd liggéey Sénégal ci jàmm ak salaam ngir suqali ko bu baax a baax. Cheikh Mahi Cissé, porte parole bu Madina Baye, ak Fatou Mbow.
Ñi seede weer wi muy weer bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddu, muy weeri gàmm. Ñi ngi waxal taalibe yëpp ñi xam ne tey jii mooy benn fan ci weeru gàmm. Mawlid bi commencé na démb. Loolu li muy tekki mooy ne gàmmu guddik 25 août mooy tolloog guddik 12, muy bési gàmm bi nga xam ne ci lañ fas yéene daje comme nañ ko daan defee ci jamono baay ba léegi, daje feeñal sant Yàlla, feeñal sant xéewali Yàlla, xéewal bi nga xam ne moo gën a màgg ci xéewal yi, muy xéewal ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay doon na wax ne na ngeen teral gan yi. Kon loolu responsabilité bu jiitu la pour waa Médina yëpp, waaye bépp taalibe bi nga xam ne waa Sénégal la, loolu sa responsabilité la. Ñi ngi ñaan autorité yi, ñi ngi ndokkeel président de la République, ñi ngi koy ñaanal Yàlla tàggat ko ci yoon wi nga xam ne mooy ci la njëriñal Sénégal nekk, te moom la ñëpp doon xaar ci moom, ak képp koo xam ne tim yaa ngi amee ndombol tànk boo xam ne liñ la dénk askan bi moo ko moom, nga mën cee àgg ci loo xam ne dana dëgëral askan bi. Waaye ñu ngi dénk autorité yi ñu xam ne gan yi ñëw ñëpp ay ambassadeur lañ yu Sénégal yoo xam ne Sénégal ameelul leen salaire. Kon nañ bàyyi suñu xel ci ñooñu. Frontière yaa ngi nii, Mauritanie, Mali, ñi ñëw Sénégal yëpp naka jekk sax loolu moo doon seen baax ak ñoom. Ministre de l'intérieur ñu ngi koy ndokkeel, nga xam ne Yàlla loolu ci loxoom la ko teg. Yàlla nañ dugg ci gàmmu gi ci jàmm, Yàlla nañ ci génn ci jàmm, Yàlla na gan yi dellu ci jàmm.
Porte-parole bu Madina Baye di Cheikh Mahi Niass. Foofee la ñuy des ak service régional de l'hygiène bi nga xamee ne kon mu ngi ci wàccaayu gàmmu gi, di ko amal ay poudre ak ay sotti liquide yoo xam ne dina mën a tax yenn naaw-naaw yi daal di dee ba jàngoro du ci mën a am. Loole nag ñoo ngi koy amal ci site d'hébergement yi ak grande mosquée bu Madina Baye, waaye tamit lawal nañ ko ci yeneen quartier yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci diwaan bu Kaolack. Fatou Mbow.
Ca Medina Baye, dispositif sanitaire bi ñu ngi koy gën a renforcer ci waajtaayu gàmmu jile. Service régional d'hygiène bi nag daal dinay tàmbali activité am ñeel wàllum saupoudrage ci yenn ci ay bërëb yoo xamante ne gan yi dañ fay nekk, rawatina ci jumaa ju mag ji. Opération bu ni mel bokk na ci luy xeex lii di gunóor yi, waaye it jëlee fi yenn ci ay feebar. Bu Touré moo nekk njiital gi.
Activité la boo xam ni dafay wàññi gunóor yi nga xam ni war naa mën a indi ay gàllankoor ci wér-gu-yaramu askan wi, parce que dañoo nekk ci période nawet, moo tax ñu war a pomper dëkk bi, pomper aussi wàccukaayu gan yi. Tey nañu def pratiquement grande mosquée bi ak site yi ko wër yu bari.
Ay jumtukaay yu takku ak ay agent la ñu déployé ngir amal nag waajtaayu gàmmu bu Medina Baye. Service d'hygiène bi nag bëgg amal lii di prévention bu mucc ayib.
Waaw, mobilisé ñu fa 47 agent yoo xam ne dañoo jóge ci région dans tous les départements de Kaolack, ak aussi juróomi oto yoo xam ne moom mooy 4x4 ak benn camionnette boo xam ne moom la ñuy ak ay appareils yoo xam ni appareil yu moteur ak ay appareil manuel ak appareil électrique yoo xam ne dañu permettre ñu def suñu liggéey.
Yeneen kër diine yu fare fii ci Kaolack nag dinañ bénéficier ci yile opération désinfection ngir dalal nu mu waree lii di taalibe yi.
Parce que du Medina Baye kese, parce que am na yeneen gàmm yoo xam ne dafa am ci yeneen département yi, te aussi équipe dañoo war a génn dem ci yeneen département yi.
Ci wàccaayu mawlud jile, service régional bu d'hygiène nag daal di ci lëkkaloo comité d'organisation daal di tàmbali tembe nag lii di activité yi ngir mën a mucc ci feebar yi nga xamante ne day wàlle, rawatina nag ci nawet jile. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Famille Kaneen nekk foofee ca Kaolack ba tey, Fatou moom la ñuy desal. Édition 2026 ñoo ngi koy waajal. Ñoo ngi doon janook taskatu xibaar yi. Porte parole bu kër ga di sàkku ci maire ba, di maire bu Kaolack Serigne Mboup, mu jàppale leen ci assainissement, waaye tamit ci kilifa yu yor wàllum administration foofee ñu jàppale leen ci wàllum autorisation, ndax kat daaw dañu tere woon ñu baare seen mbedd foofee, ñoom waa famille Kaneen bu Kaolack. Cheikh Ahmed Tidiane Kane di seen porte parole, ñu teewlu ko ba tey ak Fatou Mbow.
Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, gannaaw ba mu sosee gàmmu Tiwaawoon, dafa wëññeeku ñëw Kaolack ànd ak Cheikh Hadj Abdoul Hamid Kane, ñu sos gàmmu Kaolack, di ci tagg, di ci julli te di ci fàttali jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ren nag dañu tànn benn thème central: caractéristique d'un être humain selon les enseignements de l'islam. Sous thème yi dañ ciy tànn 10 yoo xam ne wër de bi guddi gu jot traité thème bi. Daaw yónneen nañu ay autorisation, waaye daanaka fekk na booba mënatuñu woon a def dara, ndax dafa autorisation bi dafay yéex a ñëw. Moo tax ren ñu ngi koy ñaan autorité locale yi ñu jàpp ci, xam ne baare wuñ tali pour baare. Bés bi moo toll noonu. Yàlla nattoo ne ñun waa Kaneen ñu nekk ci digg dëkk bi, amuñu feneen fu dul fii. Fii la lañ ko mën a defee. Assainissement bi, maire bi ñu ngi leen di ñaan aussi ñu taxaw ci assainissement. Am na ay xale yu ñëw ci kër gi, ñu ngi doon def ay sorties, waaye tamit man dama leen comprendre, dama xam ne dañu jaaxle rek. Te liñ fi war a def liggéeyu maire bi la, te mi liggéey bi maire bi nam ko war a defee. Ah, fa lillahi alhamdu. Mansour a ngi nii. Mansour nee na pendant des années ñu ngi ci topp di leen ko wax, waaye luñ la wax duñ ko def. Lamine Kane nee na yéen a ngi góorgóorlu, waaye nag yokku leen, kon nag yokku leen.
Cheikh Ahmed Tidiane Kane di porte-parole famille Kaneen ba ca Kaolack. 9 waxtu dem ba tegal 15.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem ba diwaanu Fimela, foofee lañ nemmeeku moom mooy ay xale di ay élèves yoo xam ne dañuy jàng waaye dañ ci jëlee lor, muy grossesse précoce, muy loo xam ne kon métti na waajur yi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ak kilifa yi yor wàllum njàng ak njàngale foofee ci région bu Fatick. Ba tax na ñoo ngi def ay saafara ngir loolee dootul amati. Ci fànn yu nu mel la ñu amal ab initiative bu mag jële ko ci direction régionale de la jeunesse et des sports bu Fatick, muy mobilisation boo xam ne ñëpp ci àndoon. Ñu teewlu Rosalie Gomis, mooy directrice régionale de la jeunesse et des sports bu Fatick, ci micro Aminata Goudiaby.
Suñu teewaay fii moo doon waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak ndaw ñi, mais dañuy waxtaan ak ndaw ñi fekk fii ay autorités administratives également yu ñu dëkklu, yoo xam ne sensible nañu ci situation bi, parce que gis nañu fan yi ñu am ñu signalé ñu ay kaaw ëmb yi teel yu bari ci xale yi jigéen ñi. Ñu ne nag jóg jot na, jóg jot na, waaye ba ñuy jóg autorité administrative yi seetaanuñu, mais également autorité locale bi seetaanuñu. Mais à côté également gis nañu suñu directrice de la protection sociale des jeunes nga xam ne jugee na Dakar ñëw fekkee xale yi jigéen ñi boole seen doole ànd ak ñun ne dinañu xeex pour ëmb yi teel yi jóg ci arrondissement Fimela. Donc loolu dal na xel te ñu am yaakaar bu wér ne suñ ci Liggéeyee ànd ak suñu service technique yi, ànd ak population yi, ànd ak communauté bi, yaakaar naa ne ci ay at yi néew dootuñu fi dégg ëmb bu teel ci biir arrondissement wu Fimela. À part activité bi, am na yeneen activité yoo xam ne jot nañ ko def fële ca yaayam, muy dialogue intergénérationnel boo xam ne yaay, doom, papa yëpp toog nañu, ñu waxtaanee mbiri, waxtaan pour indi solution.
Branchement clandestin ci réseau ndox ma foofee ca Daaru Marnaan, diwaan bu Touba, metti Office des forages ruraux ak cadre de concertation de l'eau. Ñu ne nag mbir mi ca mbaxane fa mu doone benn lañ koy yóbbu, ndax du dëgg du yoon. Ahmadou Bamba Sarr, représentant OFOR foofee ca diwaan bu Touba, ne intervention bi ñu amal ci réseau bi te teguñ ko ci yoon andi na ay jeexintal yu bare bare ci ay yàq. Ñu teewlu ko moom Ahmadou Bamba Sarr, représentant OFOR foofee ca Touba, ak Papa Balla Gueye.
Li ñu njëkk a leeral moom mooy du Daaru Marnaan gépp a ñàkk ndox. Li ñu constaté ci Daaru Marnaan moom mooy côté Pencum Bay Wadd ak Daaru Marnaan ci côté bët Saalum bi ak quelques ruq-ruqaan yoo xamante ne nii peut-être dañoo am ay problème mu tuyau, ñoom ñoo am ay jafe-jafe, te loolu ñu ngi ci def ay jéego, wala boog en tout cas ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo, fexe ba ndox mi mën a ñëwaat. OFOR depuis 2 weer ak ñi daanaka moo indi woon ay camion citerne. Ba nii may waxee yow, camion ñu ngi fi pour may ndox gox goxaan yi nga xamante ne nii am nañ ay jafe-jafe ndox. Li nga xam ne nag moom moo xew nag mooy benn waa joo xamante ne nii dafa bëggoon liggéeyal boppam, wala boog en tout cas doonoon def ay liggéey yoo xam ne nii amu ci benn autorisation, yi woowee branchement clandestin, dem ba toj suñu ay tuyau yu nekk foofu nga xamante ne nii foofu ca Daaru Manaan, mu nekk ay tuyau yoo xam ne ay tuyau transport la, wala boog ay conduite transport la yi nga xamante ne nii ba mu amee la ñu woo benn huissier de justice mu ñëw constaté ko. Loolu nag dina am ay conséquences, parce que cadre de concertation bi nga xamante ne sous-préfet moo ne ca bopp ba dana porter plainte, te ñu danañ fexe ba sanctionner ña nga xamante ne ni ñoom ñoo def moom mooy yàqu-yàqu yooyu noonu. Loolu aussi ñu ciy profité vraiment di ci sensibiliser askan bi, wax que ne nii lépp loo xamante ne lu ñuy def ci réseau bi sans autorisation, buñ ko gisee nañ ko dénoncer. Tamit aussi képp koo xamante ne nii bëgg nga intervenir ci réseau bi, wala bokk en tout cas am nga yéene liggéey ci wala bokk yokk tiwo ci réseau bi, na nga ñëw rapproché wu OFOR wala Maa Rahmati.
Ahmadou Bamba Sarr, représentant OFOR foofee ca diwaan bu Touba. Jeexal xibaaru guddi gi, pàcc bu njëkk du travail jàpp ne député yi nañu adopté texte yi, ndax dina tax seen situation changé bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci accidenté du travail yooyee, bu ñu wotee ñaari code yi, seen pension trimestrielle dina gën a yokk bu baax a baax. Mamadou Niang mooy kenn ci ñoom, moom sax moo yor seen communication. Ñu teewlu ko ak Ndongo Ka.
Ñu siy wax daal nii, projet de loi bu ñu war def mardi, dañuy wax ñu jàllale ko, parce que dafa nekk loo xamante ni dafa historique. Depuis 1973, ça fait 53 ans dañu gëj wax waxu code de sécurité sociale à l'Assemblée nationale pour les travailleurs. Le 1er décembre 1997 dañu gëj wax problème mu code du travail. Donc yàgg na. Bu ne tey ñu am ay njiit yoo xamante ni dañu jàllale code du travail ak code de sécurité sociale, parce que ñun jàpp nañ lu impératif. Boo xoolee ñun, lu ñu mës a wax mooy code bi nañ ko réviser, parce que tant que réviser wuñ ko, liggéeykat du nekk en sécurité. Parce que da ngay gis benn liggéeykat boo xamante ni day def accident de travail, ñu bare suñu fu doon liggéey dañ lay dàq. Fekkee da nga am sa jëkkër ba gaañu doon liggéey accidenté, dañ lay laaj ay papiers yoo xamante ni ay certificat de non remariage, mooy sa jëkk yow amatoo droit marié, parce que il suffit nga marié rek, as tuut bu la doon jox au niveau de la caisse de sécurité sociale dañ koy dagg. Te loolu yëpp jàpp nañu réviser code bi rek moo ko mën a dindi, parce que ñun dañoo bëgg bu amee déjà suñu revalorisation des rentes même ëpp na 5 ans, ñun ñu ngi toog dina xaar, parce que loolu chaque 2 ans la. Te loi bu ñu voté woon na Assemblée nationale, imagine ko perte ba dem nga koy jox 30 000 francs par 3 weer, ki perte loxoom la perte nga koy fay 110 000 par 3 weer nga koy fay. Ñu bëri si ñun tey gaañu nan. Loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk de prise en charge suñu, ñun amuñu prise en charge suñu njaboot, te lu ko waral mooy accident. Donc loi bi nag bu jàllee ak amendement yu ñu ci joxe, mététal bi, man personnellement man maa ko jox suñu mémorandum. Anta Babacar Ngom aussi même chose, Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen jox na leen ko, parce que je pense que ñu buñ ko jëlee ñu teg amendement yooyu, incha Allah dina mën a jàll. Te boobaa dina baax si ñun, dina baax si travailleurs, parce que nangu duñu sonn ay xale yu tuuti yoo xamante ni léegi lañ commencé liggéey, 30 ans, 35 ans, perte loxoom mëntul liggéey, parce que loi bi dafa tere nga jël nit koo xamante dafa handicapé. Boo amee ko certificat d'aptitude, kenn du la embauché. Loolu code bi kese moo ko mën a dindi, il faut ñu réviser ko.
RFM Sport.
Tàggat yaram, mbokk yi, dañ koy dooree ak basket, afro basket ci wàllum góor ñi amagul 18 at. Ñoo ngi koy amale ca réewum Côte d'Ivoire. Sénégal nag def jaleeru bu rëy tey ci ngoon, gannaaw bi nga xamee ne dañ daan Mali. Mali moom moo yoroon raaye bi, di champion en titre. Ñu daan ko nag 55 ci 51 ci waa réewum Mali. Victoire bi nag tax na Sénégal qualifié ci final bi, waaye tamit dañuy qualifié ci mondial U19. Wax ci CAN féminine boy am moom tamit ca Maroc, final bu ndaw bi ñu koy dippe petite finale. Algérie moom moo daan Maroc, jël médaille de bronze bi. Ci tiro bi lañ ko mujj a jeexale, 3 tirs au but à 2. Bu ñu jeexalee temps réglementaire bi nag, ñaari équipe yi nekk ku ci ne da nga dugal sa morom benn bal. Soda Thiam.
Algérie daal dinay gagné derby maghrébin bi, ci noonee daal di jël médaille de bronze bi. Te moo ni dee ndaw ko Georges Vilda yi ñoom ñoo daal di ubbi score bi ci ndimbalu Azrav Kotar ci 37e minute de jeu bi. Gaynde l'Atlas yi nag ñoom jot nañoo sax dugal benn but, waaye VAR bi daf koo daal di bañ. Ca beneen wet ga, waa Algérie naam mëne woon nañ leen, waaye def nañ seen kéem kattan ngir mën a égaliser. Naam nag amoon nañ ay occasion yu bëri yoo xamante ni manqué nañ ko, waaye ca gannaaw ga la Lina Boussaha daal di lakk caaxu marocain yi ci 84e minute de jeu. Occasion yi nag gisaatoon nañ ko ci ñaari côté yépp ba ci njeextalu temps réglementaire bi. Ci temps additionnel bi nag, Maroc daal di am ab penalty gannaaw intervention wu VAR, waaye kii di Nouhaila Benzina ci poteau bi la ko daal di dóor. Ci noonee ñaari équipe yi daal di témboo, ku ci nekk am benn but gannaaw njeextalu temps réglementaire bi. Ci teg dóor ya nag nañ leen daal di mujjee tàqale. Foofee nag waa Algérie daal di jiitu gannaaw ba ñu dóoree 3 tiir ci 2, ci ndimbalu itam seen gardienne di Chloé Yamina Ngazi mi nga xamante ni jot naa tee ñaari tir marocain. Ci noonee kon Maroc moom, gannaaw ñaari édition yu mujj nga xamante ni médaille d'argent la ci am, bile yoon ñoom gayndey Atlas yi nag ci ñeenteelu place bi la ñuy daal di mujjee lu ñeel 14eelu édition CAN féminine gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ñu koy gërëm. Jeexale liggéey stade municipal bu Fimela léegi mu noppi. Bu ñu sukkandikoo ci maire bi, moo ne dugal na ci lu ëpp 30 million ci suñuy koppar ngir infrastructure bi nga xamee ndaw yëpp a ngi koy xaar foofee ca Fimela mu daal di noppi. Ñu teewlu Karim Sène, maire bu Fimela, mu ngi doon addu ci ab final zone 7 foofee ca Fimela. Ñu teewlu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Tey benn équipe yaayam moo daje final ak équipe campement Ndangaan. Moo tax final bi, comme tournoi bi fii lañ ko joué woon daaw, final bi aussi fii.